Mbokki internet yu AGT News, daleen ak jàmm. Abonné leen ci suñu chaîne, saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor. Groupe Futurs Médias ca TFM nag am na ab départ bu bees bu fa am. Loole nag dafa ñeel ki nga xam ni moom la ñuy woowee Kouthia, ñu gën koo xam ci Kouthia Show. Moom moomee nga xam ne doon def ay émission ñeel wàllum comédie ca boobule télé, lu ko dalee ca 18 heures, ñu ci bëri daan ko setaan, daan ci jëlee mbégte ak contentement. Moom moomee nag Kouthia dafa démissionné ca foofee nga xam ne moo di TFM. Li ko waral nag du lenn lu dul moom Kouthia dafa am ab divergence boo xam ne dafa juddu ci digganteem ak ña nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee. Dalee ko nag ca kaddu ya nga xam ne moom la yëkkati woon, jaarale ko ca émission boobee nga xam ne moom moo di Quartier Général, ne moom moomee nga xam ne moom moo di Kouthia dafa contre lool ña nga xam ne ñoom ñooy nekk di def ay émission musique ak yeneen, noppi ñëw ci émission boobee nga xam ne moo di Quartier Général di ko animé, ndax moom dafa jàpp ne ku ci nekk dañ laa war a jox sa liggéey ba nga xam ne moom nga yellool, nga def ko ca na mu waree. Bu ko defee ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Moom Kouthia, loolee nag moo ko jural ab coow ba waral mu quitté foofee nga xam ne moom moo di TFM. Ñëpp nag nee nañ problème bi jógee ko wul ci kenn ku dul ca ka nga xam ne moom moo di Oustaz Modou Fall, ndax ñoom ñaar ñooñee ñoom ñoo neexawul ci ay kaddu. Mbir mi jur lu bëree bëri loo xam ne ay coow dong la indi seen ab diggante, ba moom Kouthia mu jël ay bagaasam ne daal dafay dem yoonam. Ne na nag moom dafa nekk ab humoriste, nekk itam koo xam ne ab artiste bu libre la, nekkul benn yoon ab animateur boo xam ne dañ koy tënk, waaye itam nekkul benn yoon ab transhumance di jóge ci ab télé di dem ci beneen saa yi su ko neexee. Moom nag dafa nekk koo xam ne dafa libre, kenn du ko tënk, te la nga xam ne moom moo di ab liggéeyam kenn du ko dicté naka la koy defee. Opinion am itam moom moo ko moom, moom mooy yor ab xalaatam di ko génnee, te bu gisee naka sudul noonee kenn mënu koo tere mu addu ci. Loolee moo waral moom Kouthia Show dinañ ko namandi ca foofee nga xam ne moom moo di TFM, ndax nag émission ba mu daan def ñëpp di ko béggee daf koy dakkal. Ñi ngi xaar ban télé lay demaat ngir mën faa wëyal ab liggéeyam, wala sax dafay def comme na nga xam ne noonee la Ahmed Aïdara def, muy tijji ab chaîne YouTube am di liggéeyal boppam, jël indépendance am, bu ko neexee lu ko neex mu wax, lu ko neex mu def. Mbokki internet yu AGT News, abonné leen ci suñu chaîne, saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i chronique yu wér te wóor.
Seen xibaar ci AGT News.